Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre seen sama xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme rubrique économique. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, vidéo tay bi xam naa junj nga ko ci vidéo bi passé, muy huile de baobab bi. Léegi maanaam économiquement, lan maanaam koo xam daal bëggoon na cee business tey, économiquement lan nga am xalaat ni mën na ko war a mën a jural, voilà.
Waaw sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar di la fay. Xam nga boo xoolee ci internet, dafa am plante yoo xam ne dañ la loolu la ñuy wax plante en vogue, ñoo nekk ci kaw exemple.
Waaw.
Muy lu mel ni moringa.
Waaw
Lu mel ni corossol. Lu mel ni huile essentielle, huile baobab ak yu demee noonu. Donc day nekk plante yi nga xamante ne exemple.
En vogue.
Waaw, ñoo nekk en vogue. Maanaam boo ko jaayee rek day jar.
Dëgg la.
Dañ ko soxla. Te léegi pour ma wan la ni genre yooyu lu ci ëpp Afrique la ko mun a amee. Afrique rek la ko mun a amee. Donc tubaab ñoo koy jaay. Te exemple Pape, kii boo ko defaroon doon ko jaayee Amazon, am ci dépôt, xam nga léegi nga nekk milliardaire.
Waaw, bien sûr, bien sûr.
Mais léegi lan moo tax mënuñu ko def? Te léegi bi yaa ngi ko jëndee ñaata?
2000 francs.
Yaa ko jëndee 2000.
Waaw, fii case bi, rond point case bi.
Case bi yaa ko jëndee 2000 francs. Mais kii kon litre bi tey ñaata bouteille bi kii pour am litre bi il faut nga am ñaata kilo bi à peu près?
Nga dina bëri de, parce que kii à peu près 150 millilitres lay war a nekk de.
Waaw.
Voilà, à peu près.
Donc mi ngi noonu.
100 wala 150, waaw.
Mi ngi noonu, waaw. Léegi lu mu bon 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 ci boo calculé nii rek il faut am 20 pour am ci un litre.
Waaw si.
Léegi boo jëlee 4 4000, 2000 multiplié par 20, ça te fait 40 000.
Waaw.
Donc litre bi rek day 40 000 francs.
Waaw, nga xam ne en gros minimum daal dina ko jëndee 15 000 peut-être.
Waaw.
Minimum.
Waaw. Donc gis nga kon tey boo ci defaloon un litre, soo ko jaayee dina dig xaalis bu bëree bëri bëri. Donc bu fekkee ne nag yow defal nga ci loo xam ne chaque jour nga jaay ci ñaata rek 20 litres. Minimum laa.
Waaw.
Léegi ñaata mois bi ñaata nga mën a def? C'est-à-dire que pour war na ni li ñu war a defar économie moo may ñu xaalis. Mi ngi fi, mais dañ ci bàyyi woon xel.
Si si.
Te lii tey boo ko doon defar Pape, sax yaa ko wax. Guy lañ ko defaree, guy.
Waaw.
Te guy yaa ngi ci àll bi di xas. Guy yaa ngi ci àll bi di xas. Donc indi la benn revenu boo xam ne tey non seulement su la neexee sax doo fi nekk di ko bay. Mu amaat beneen frais, mais bu li ngay jënd ci guy rek, boo ko defaree bénéfice ñaata la ko
Bëri na de. Da nga ci mën a defar buy bi, da nga ci mën a defar jus.
Waaw.
Xoox yi nga mën cee defar huile.
Waaw, xoox yi waaw kay léegi nag xoox nag loolu su boobaa comprendre nga ma. Léegi li taxoon ma man la ñu def ci émission. Moo que ni xoox bi ñuy sànni.
Waaw.
Moom la ñuy defaree huile. Léegi nag du à part da ko utiliser ba pare.
Waaw.
Tey exemple tey Pape, su ma doon wax ni la soo amoon 5 kilos buy.
Waaw.
Wala 10. Wala nga am saako yaa xam nga defar ci say jus. Nga am sa règle, bon, yaa say dinaaya ak yu demee noonu.
Waaw.
Léegi yow yaa ngi defoon say jus, di ko jaay Auchan. Wala nga jaay di ko jaay EDK. Butéelu 1000 francs wala 1200 wala 2000 yaa xam.
Waaw.
Xam nga foofu yaa ngi business. Léegi business boobu ngay am mi ngi dox. Mais xooxu buy yooyu nga jël.
Ok.
Nga xam ne ginnaaw ba nga liggéeyee ba pare da nga ko war a sànni ca mbalit.
Te dañ koy sànni sax nag ñu bari.
Yooyu nag moom ngay jëlaat bu defaraat ci lii.
Waaw.
Pour garder beneen bénéfice boo xam ne sama motul mooy ëpp doole.
Te moo gën a cher buy jus buy. Voilà, si.
Léegi bu ko defee nag da ngay am jus bi nga xamante ne yaa ngi koy jaay. Di am buy bi nga xamante ne xoox bi nga xamante ne yow yaa ci Donc loolu mooy business.
Waay si.
Exemple.
Dëgg la.
Mais ñun moo tax ñun def liggéey foofu laa nga ko mën a teg. Donc idée de business benn ngi noonu boo xamante ne tey ku ci nekkoon te yàkkamti woo, di def ndànk-ndànk mën ci génn.
Si si, bien sûr.
Ci génn.
Bien sûr.
Waaw, te léegi bu ko defee nag yow li nga naroon a sànni foofu buy moo nekk.
Waaw, moo ngi de, mu ngi nii de.
Waaw.
Ci xooxu bi, diwlin bi nekk ci xooxu gerte bi nekk ci biir lañ koy defaree. Voilà, te xooxu bi su bari dañ ko doon sànni.
Waaw.
Bi mu demee ba yàgg am ñuy jaay café ñoo xam ne ay tappalekat lañ, di jël xooxu buy yi di ko dem di ko saaf, di ko jaxase ak café guñ saaf, wal ko pour augmenter seen café, pour di ko jaay prix bu gën a cher. Comprendre, mais def ko huile bi moo ëpp rentabilité te moo gën a jub.
Moo gën a jub.
Waaw, moo gën a jub.
Te ni ñu ko soxlaa noonu la ko tubaab bi soxlaa.
Voilà.
Ni ñu ko soxlaa noonu la ko tubaab bi soxlaa.
Si si.
Donc boo ko defee Pape, noonu la bu ko defee daal nañ ci bay suñu waar. Xool lu ñu mën di def ba jeunes yi am liggéey quoi. C'est-à-dire que jeunes yi am liggéey. Du question que ni ñun ñoo leen di jox liggéey. Parce que ñun sax amuñu liggéey. Ba jox kenn liggéey.
Si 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 si.
Amuñu xaalis ba jox kenn xaalis. Comprendre, mais am nañ idée.
Waaw waaw
C'est-à-dire idée boo xam ne bu ko nit ki développé, mën na am moom.
Bien sûr.
Xam nga keroog maa la seetaan Pape, ñu koy invité. Boobu naa la bu am solo boobu la war a dugal ci chaîne bi.
Waaw.
Ngay développé. Loolu dafa am solo, émission boobu nga defoon.
Dama ko fàtte, wax dëgg.
Boobu moom war na ko may waa Sama Xalaat TV, naa la bëgg a ñëw.
Waaw, dinaa demandé waaj permission, bu ko accepté dinaa ko dugal ci chaîne bi, incha Allah.
Émission boobu am na solo, Pape. Loolu du question que ni, mais idée la yoo xamante ni tey ay junni junni jeune, donte yaa ngi koy def sax, mais mën nañ ci liggéey.
Bien sûr.
Donc noonu lay demee. Xam nga tey suñu huile bii ñu wax ni, bu ko kenn exploité woon, lu mu bon bon, su créé benn entreprise, ñetti nit sax au moins dina ko liggéey.
Si, bien sûr.
Comprendre?
Bien sûr.
Bu ëllëgee keneen créé beneen entreprise, ñetti nit liggéey wala ñaari nit. Bu ëllëgee keneen créé ci beneen domaine, ñetti nit wala ñaari liggéey bi yàggee, mën naa ne sax ñu def ñu xamuñu, mënuñu, mais au moins ba mu dee benn nit sax wala ñaari nit dimbali na.
C'est vrai.
Loolu la suñu capacité toll, loolu ñu def Waaw, loolu daal lañ mën.
Si, bien sûr. Bien sûr.
Waaw, incha Allah.
Kon professeur, xam naa boo amee tam loo ci bëgg a sànni, ñu tàggu gaay yi.
Waaw, xanaa ñuy sant leen rek, gërëm leen, ñuy leen di wax ni toujours moom dernière vidéo moom, objectif bi mooy loolu. Waaw, wax ñu ci wàllu faj, mais ci wàllu économie, pour xool nu ñuy développé ba Sénégal mën a développé, ba jeunes yi mën a liggéey. Loolu daal moom su ma ko idée buñ ci am nag dinañ ko joxe. Bu mën a exploité. Waaw, loolu daal lañ ci taxawee, incha Allah.
Incha Allah.
Lépp luñ ci wax nag ci wàllu politique tamit, ngeen jéggal ñu ko, comme ni ko Papa waxee woon, waxuñu politique pour farfarloo, mais dañ ci wax ci wàllu politique pour luy defar réew mi ak luy defar Sénégal.
Dëgg la.
Mais def ñu ko pour fii faral fii wala xas fii wala nangam. Dégg nga, donc ñu ngi jéggi ñëpp. Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.